Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Vox Populi di dikk ak ñun nag si visite bi nga xam ne ma ngay am nag sa dëkk bu sell ba, sa diwaanu Touba Mbacké. Yëglekaay bi ñu xamal nii kon koy chef d'état ak opposition bi, ku si nekk si ñoom rek mu ngay wuuti ji nag di jëm fi nga xam ne mooy Touba ngir amal tukki nemmeeku. Yëglekaay bi ñu xamal nii si jamono jooju nag moom Serigne Mountakha Bachir Mbacké daal nay lalal tapis rouge nag président Diomaye nag. 4 fan lay doon rek si weeru août bi si atum 2024 bii. Yëglekaay bi ñu xamal ni kon kay ñu waa Touba Mbacké nag ñu ngay def seen kéemtalaay kàttan nag ngir préparer tukki nemmeeku bi nga xam ne président Diomaye war na ko amal sa bërëb ba rek 4 août 2024, ndax jéego ya, matukaay ak lépp nag fi mu ne nii fas yéene nañ koo jël ngir dalal son excellence Diomaye. Vox Populi nañu gis nga si waxtu woowee ndikki démb nag moom ex premier ministre Amadou Ba ma nga woon sa Touba Mbacké de, waaw, ngir nag ziyaara ji tey nemmeeku ki nga xam ne mooy xalif général Sëñ Mountakha Mbacké. Yéeglekaay bi ñu xamal ni gis nga kàddu yi nga xam ne Amadou Ba daal na koy yëkkati, du dara dul nag daal di feddali cofeelam ak xaritam si digganteem. Yéeglekaay bi dañu xamal ni gis nga kàddu yi nga xam ne Sëñ Mountakha Mbacké daal na koy yëkkati jëmale ko ki nga xam ne mooy ex premier ministre Amadou Ba bii, du dara dul nag daal di feddali cofeelam, mbëggeelam ak xarit bi dox si diggante moom ak Amadou Ba. Sëriñ Mountakha ne ko gis nga yow Amadou Ba, sama wóllëre nga de, ndax sama diggante ak yow lu sincère la. Waaye Amadou Ba tontu na xalifa bi ne ko gis nga kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko daal di koy jëmale si man, touché na ma de wallaahi. Waaye nag gis nga am naa mbégte goo xam ne am na fa muy tàmbali waaye amul fu mu yem de si xalif général des mourides bii. Amadou Ba ne gis nga du yàgg dara nag dinaa wax, joxe sama xalaat ak sama kàddu jëmale ko nag si régime bii, waaye dafa teel si di leen critiquer ndaxte ñoom defaguñ sax 4 weer. Kon nag nañu bàyyi gouvernement bi ñu daal di jël seeni temps ak seeni waxtu, su ko defee nag ñu mën a liggéey. Waaye nag tembe tembe bëgg leen critiquer, ah déedéet, yaa xayti, loolu dafay teel de. Serigne Bass Abdou Khadre di porte parole xalif général des mourides bii daal nay wax nag si li nga xam ne mooy inondation sa dëkk ba sell ba di Touba Mbacké. Kon nag Serigne Bass Abdou Khadre ne Touba xaarul dara de, te xaarul kenn nag si dara nag, déedéet, ndax ñun Serigne Touba daf ñoo defal lépp nag, jox ñu lépp. Kon nag inondation yi dama bëgg nag gouvernement bii mu daal di si jël matukaayam rek tembe tembe. Waay waay, kër yi nga xam ne daanaka ndox bi dafa nangu seeni kër, nañ leen gaaw dimbali te jël say matukaay. Walf Quotidien ne ko gis nga boo bëggee dégg dëgg, moom Amadou Ba ma ngi woon démb sa diwaanu Touba de, dem seeti ji nag xalif général des Mourides. Waaye nag Amadou Ba kon fi mu ne nii daal nay sori lool APR, Alliance pour la République, tey dragué nag ñi nga xam ne mooy socialiste yi de. Waaye gannaaw visite bi nga xam ne amoon na ko dikki démb, Walf Quotidien daal na siy dikk. Kon nag Amadou Ba fi mu ne nii nekkul nag ci critique bi nga xam ne waa APR ñu ngi gannaaw 100 jours Diomaye yi. Amadou Ba ne gis nga man su ma sañoon nañu jël suñu temps rek ànd ak dal, ndax gouvernement bi ba mu ñëwee ak léegi matagul 4 mois, kon kay di leen critiquer dafa teel de. Kon nag man su ma sañoon nag damay jël sama temps daal di xool, bàyyi leen ñu liggéey nag ba ci kanam a kanam, su ko defee dinaa génn wax ak sénégalais yi. Waaye kàddu yi nga xam ne Amadou Ba daal na koy yëkkati jëmale ko nag si Serigne Mountakha Mbacké, bokk na ci kàddu yi nga xam ne mooy kàddu cofeel ak mbégte, waaye ak reconnaissance bi nga xam ne xalifa bi daal na koy woot ci diggante moom ak xalifa bii. Sud Quotidien ne ko kon boo bëggee dégg dëgg nga coowalu gestion pouvoir bu Diomaye bii, Amadou Ba mu ngay calmer jeu bi de, ndax ginnaaw sortie yi bëree rek ku si nekk daal di wax 100 jours Diomaye am jàppal Diomaye indi Ousmane Sonko. Waay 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 waay, moom candidat malheureux bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bii, Amadou Ba nag kon fi mu ne nii ma ngay accordé ab benn délai de grâce. Waay waay, si régime bi Amadou ne nañu teey rek te ànd ak dal, lépp dina baax. Lii Quotidien nag daal nay dikk ak ñun nag si tukki nemmeeku bi nga xam ne Amadou Ba amaloon na ko ndiki démb sa bërëbu sell ba. Waaye gis nga porte parole bu xalif la mu xamal Amadou Ba nee na suñu diggante ak yow lu rafet la de. Waaw, nekku na nag pouvoir bi moo ñu boole wala ak nit ak nit, déedéet, suñu diggante ak yow lu yàgg la de. Waaye gis nga Serigne Bass Abdou Khadre ne nga ñu Serigne Touba daanaka jox nañu lépp de, kon nag xaaruñ kenn dara si Touba. Serigne Mountakha Mbacké la mu xamal ex premier ministre Amadou Ba nee na ko gis nga boo bëggee dégg dëgg, sama jege ñaale de, sama wóllëre nga, sama lépp nga yow Amadou Ba. Amadou Ba tontu na ko ndaxte nee na ko gis nga Yàlla moo dogal nag tey def ñun ñaar ñoo am ay relation yu rafet nag yoo xam ne xaritoo moo ko lal de. Waaye gis nga nag comme am nañ benn gouvernement boo xam ne ba mu fi ñëwee ak léegi dafagul 4 mois, kon nag dafay baax ñu daal di leen jox temps ngir ñu liggéey, waaye critiquer leen fi mu ne ni dafa teel de. L'Info Quotidien di dikk ak ñun nag si visite bi nga xam ne Amadou Ba amaloon na ko sa Touba. Waaye nag gis nga ni ki démb nag gaa ñi teertu nañ ko foofu de. Yéeglekaay bi dañu xamal ni kon Amadou Ba fi mu ne nii maanaam ab beneen forme d'opposition bu bees la, ndax nit ki nga xam ne gis nañ ko ci dal ak teey ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci gouvernement bii, ah daanaka moom rek moo ko defe comme ci opposition bi de. Amadou Ba nag na jàpp naa ne dañoo war a nag am dal, am patience te bàyyi gouvernement bi ñu liggéey. Waaye nag gis nga pour wax dëgg-dëgg rek, sama tànk si diwaanu Touba du ay politique de, déedéet. Yàlla dafa def nag man mbirum politique musuma yóbbu Touba, kon na leer. Waaye nag rafetlu naa dalal bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké ak waa Touba daal lañ ma koy dalal, te maa ngi feddali nag cofeel gi ma am, xaritoo ak mbëggeel sama diggante xalifa général des mourides bii, Yàlla rek ko xam. Bés bi le jour daal di dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ne Amadou Ba yëkkati na ko si gouvernement bii. Amadou Ba ne gis nga faaw nag ñu bàyyi sama gaa ñi liggéey de, waaye du yàgg dara dinaa wax, joxe sama xalaat, sama gis-gis si réew mi, ndax mënul ñàkk. Waaye nag bëgg a ñëw rek critique wax li nga xam ne mooy sama gis-gis te gaa ñi defaguñ sa 4 mois, ah loolu dafa teel de. Serigne Mountakha Mbacké na gis nga boo bëggee dégg dëgg, ay relation yu baax yu am maanaa laa am nag sama diggante ak Amadou Ba mii, sama xel na gën naa dal de. Bés bi le jour daal dikk ak ñun nag si sortie bi nga xam ne Serigne Gueye Diop di jëwriñ bu ñu dénk wàllum Commerce. Gannaaw coow li bari lool jëmale ko ci ministère am bi ak coow lu limogeage bi nga xam ne dañ koo amal si Djily Mbaye Lo, daanaka moom Serigne Gueye Diop kon nag daal nay tontu de. Jëwriñ gi nee na gis nga nag boo bëggee dégg dëgg gaañu lu ñu may tuumal di wax naan damaa fal sama njaboot, sama famille, c'est complètement faux. La ñuy wax dara du ci rek. Gis nga nag kaay ma xamal leen waxtu yi may wax ak yéen daan naa recruter nag ñetti cadre yoo xam ne kenn ki Australie la jugee, États-Unis ak Angleterre. Gaañu dañuy wax rek te gis nga boo bëggee dégg dëgg sax man amaguma dir kap. Te gis nga limogeage Djily Mbaye Lo na mu demee nag, kaay ma wax la nu mu demee, moom dañ koo remplacer. Li ko waral nag du dara lu dul performance yi si boppam nag moo baaxutoon. Lii kay moo tax Djily Mbaye Lo ñu daal di koy wuutu rek. Te gis nga société Nestlé dafa respecté nag li nga xam ne mooy norme yi de, waaw du salfaañe dara. Kon na leer. L'Observateur daal di dikk ak ñun nag ci coow li nga xam ni moo am si Conseil supérieur de la magistrature. Yéeglekaay bi ñu xamal ni kon ñoom magistrat yi nag ñoo ngay fipp te coow lii boo mooy tuw lee du baax de. Yéeglekaay bi nag gis nga àllarba bi après ñoo nag dina am nag, su ko defee nag ñu daal di mën a régler coow lii, waaye lu ko may lambaay dina ñaaw de, ndax ñoom magistrat yi fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg seen coow li ma ngay mel ni tulleeg man la. Tribune yéenekaay di dikk ak ñun nag ci cacophonie bi nga xam ni moo am nag ci sommet de l'état bi. Yéeglekaay bi ne boo bëggee dégg dëgg Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo xamul fu ñuy taxaw, ndax waxtu wi nga xam ne moom Diomaye nag ma ngay gérer Emmanuel Macron de, si waxtu woowu nag Sonko ma ngay attaqué France. Doo sa comprendre gars yi fi mu ne lu ñuy def sax xamuñu. Tribune yéenekaay bi nag ne ko saay bu président Diomaye nag di dem sa diwaanu France, même moment boobu nag la Ousmane Sonko si boppam nag daal di génn di dal si kaw waa France. Kaddu yi Madiambal Diagne moo ko xamle ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñaar daal seen duo baa ngi noonu rek. Ousmane Sonko ne maa ngay fàttali ne gis nga réew mu France mënatul continuer nag daal di yor ba tey li nga xam ne mooy histoire Thiaroye 44 bii. Ousmane Sonko ne basta dafa doy, réew mu France na génneem loxom si histoire bii. Ko xam ne kay mooy Ousmane Sonko. Ñu jeexalee ko sa pencum ndaw réew ma ak journal Les Échos yéen kaay bi. Yéegle kaay bi ñu xamal ne gis nga modification règlement intérieur ba Assemblée nationale, kon nag fi mu ne ni lépp yemm na, bal bi nag ma nga sa caaxu Diomaye, ndax bureau bu Assemblée nationale kon kay daal nay déclarer recevable li nga xam ne mooy proposition bi nga xam ne daal nañ koy déposé nag, te ñi ko déposé moo njiitalu groupe parlement yi de, ndax Amadou Mame Diop nag daal nay bind ki nga xam ne mooy président Diomaye ab benn bataaxal boo xam nii ngir mu joxe si xalaatam de. Yéegle kaay bi nañu ci waxtu woowee nag gis nga proposition yi nga xam ne Nafi Diallo ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly proposé woon nañ ko, kon kay fi mu ne nii mën la mujjul fenn, daal nañ koy jël na ko faax si poubelle bi. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.